Def leen déglu leen, def leen par six, rangée par six, 1, 2, 3, 4, 5. Hey, Mame Diarra kaay, Mame Diarra kaay fi yow lii at
Dégg rek Yàlla waaye noo ngi ñaan xalifa général Cheikh Mamadou Lamine Bara imam barki dem rek bi sëñ Mor di wër kër Touré gi ñu jënd daf ma woolu mu ñëw, mu ni dama bëgg yëkkati kër gi teg ko ci loxol Sëriñ Baara nga jottalil ma ko sëriñ bi, ndax alali Sëriñ Bamba Sëriñ Bamba ko moom, te Sëriñ Baara yi mooy Sëriñ Touba. Kon tey bu ñu ñëwaatee fii ci Cincinnati, ñu ngi waaj dox bi, dox bi nga xam ne mooy doxu lislaam, te ñaari doxu fi am ci biir Amérique, muy New York ak Cincinnati. Ku ko fi jéem te doo waa kër Sëriñ Bamba doo ko def, doo ko mën. Kon sant nañu Yàlla, sant nañu Sëriñ Touba, waaye noo ngi sant Cheikh Mamadou Mourtada góor Yàlla mi nga xam ni jéegooy Cheikh Mamadou Mourtada ak la mu bëggoon ci réew yi am na ko tey, waaye bàyyi fi ku baax di Sëriñ Mor muy yëggale jéegooy Cheikh Mourtada yi di déglu ndigalal magam Cheikh Mamadou Lamine Bara xalif général kulu murid. Loolu am na solo Habib.
Waaye man nag dafa am lu ma fekk lu ma yéem.
Waaw,
Ndax dañoo taxaw doon visiter kër gi, nga xaw a yéex a ñëw, sëñ Maam moo ne taxaw leen ñu xaar Ablaye Mbaye Pekh ba mu ñëw.
dëgg la.
Loolu daal yéem na ma.
Waaw, loolu bi ma dikkee daaneel na ma. Xam nga lu tax Cheikh Mamadou Mourtada ba mu nuy boole maa ngi moom ñuy dem Rimini booba nun ñaar rek diiru boobu ma noppee gis Cheikh Mourtada nag sukk fi ndab lu ma sukkul, demu fi tukki fi tukki bu mu nu àndul, wax fi wax bu ma jot liwul. Kon loolu mooy ngor. Moom ñi ko sëñ bi bataleeloon ñëpp dajale na leen, yor na leen. Magam ju baax ji sëñ ma Cheikh Modou Lamine Bara di def fu mbooloo mi toog su wootee ni nañu ma jox rajo bi ma jottali cantu sëriñ Mor, looloo tax sëñ Mor def ko. Kon nag ñi ngi tàmbali marché bi.
Jërëjëf sëñ Ablaye Mbaye Pekh, yaakaar naa xol yi tooy na foofu. Mel ni kon maa ngi fekk sëñ Jili Ñang, moom mi ngi yor caméra am di filmer, waaye nag faaw rek caméra bay filmer waaye gémmiñ gi du filmer. Kon sëñ Jili, ndax am na ay kàddu yoo mën a yëkkati ci bisu Cincinnati bi?
Mooy xanaa sant Yàlla rek, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sëriñ bi bu baax a baax itam ci tawféex gi mu ñu defal ñu fekkewaat bés bi, bés boo xam ni doomu Sëriñ Tuubaa moo ko sàkku woon ba am ko. Tey jii Yàlla dogal mën nañu wax ni bi fi sëriñ bi jëkkee ñëw ak ren ji mën na ni ren mooy 10 at yi. Dox bi it mën nañu wax ni ñu ngi ci 7 at yi, ndax dox nañ ko ñaari yoon ci nekku Cheikh Mamadou Mourtada muy nekk New York di fi yabal sëriñ Mamor. Bi mu làqoo sunuy bët ak léegi itam nga xam ni bés bi rek ñu ngi ko doon fàttaliku démb, bi mu làqoo sunu bés ak léegi, sunu bët ak léegi muy le 7 août ak ren ji itam sëriñ Mamor mi ngi ñëw di jiite si liggéey bi. Mbokk taalibe bi yëpp génn dox gi it ni ñu ko daan waxee saa su nekk rek, du doxu ñaxtu, du doxu xul, du doxu laaj loo xam ne joxuñu nu ko, waaye dox la goo xam ne doxu sant Yàlla, doxu wane lislaam ni lislaam diine jàmm la, lislaam diine àndandoo la, lislaam diine dimbalante la. Loolu moom moo waral dox bi sëriñ bi digle woon ko te wax ni itam buñ koy def nanu tudd Yàlla di gën a xamle ni lislaam daal diine àndandoo ci jàmm la ak jàppalante. Kon loolu la ñu mën a wax ci Cincinnati.
Jili anam benn ñëw na.